Le lieu, ni le moment, ni le contexte ci di wax ci ne way El Hadj Diouf la muy wax moom la engagé. Ñun ñëpp xam nañ ne El Hadj Diouf la muy wax moom la engagé.
Te tuddul fédération bi benn yoon bu muy wax.
Non, dama ne sax El Hadj Diouf la muy wax moom la engagé. Waxu leen ne damay wax ci turu fédération. El Hadj Diouf musul taxaw wax ne ci turu fédération laay waxee, musul taxaw jël ne waaw li fédération war a wax man maa koy wax, man maay porte parole bi. Musuñu dégg El Hadj Diouf autoproclamé wu ne moom mooy porte parole fédération sénégalaise de football. Loolu benn la, ñun ñëpp xam nañ ko. Ablaye Fall nag ak ñoom kii nan la tuddati waa ji Ablaye Sow, ñoom bu ñu amee lu ñuy gérer ak lu ñuy ragal, loolu ñoom la engagé. Ñun engagé wuñu. Xam nga ñun la moo ñu engagé mooy la El Hadj Diouf wax, mais dëgg la. Bu fekkee ne dañoo ameel ay gaynde yoo xam ne dañoo dem xare Badar reyante ñëw indi coupe, ñu war leen a jox terrain, ñu nangu terrain wala di leen ci bang bangee, waaw duñ ko wax. Yéen bu fekkee ne da ngeen a tiit wala da ngeen a ragal, loolu yéen la engagé laa wax.
Kan moo gën a placé?
Mais dama ne El Hadj Diouf ku ko xam-xam ne làmmiñam newul ci poosam.
C'est clair.
Football du politique bu ñuy boo xam ne dañuy tënk nit ñi wala di leen jàpp wala naan leen fii ngeen di xoolee fële ngeen di xoolee wala di def plaisir à qui que ce soit wala les yeux doux à qui que ce soit. Le football, le sport a toujours été libre et il le restera. Ñu mel ni El Hadj Diouf lu ñu war a wax dinañ ko wax. Yéen fédération sénégalaise de football, non seulement seen communiqué bi dafa xewi parce que seen communiqué bi gudd na, nit ñi amuñu temps Oui, c'est tellement archaïque.
duñu am temps lire loolu yëpp.
Benn. Deuxièmement, mais yéen xanaa El Hadj Diouf ngeen yëpp. Waaye yéen Infantino ngi fii ak Motsepe di leen ñi leen di yàq lu ne njaaj ak njaay suba ngoon guddeeg bëccëg. Yow Ablaye Fall yàgg ñoom Ablaye Sow jéemoo leen ci dara na ci pat waxoo leen ci au moment où ngeen waroon ci taxaw pour défendre Sénégal, ngeen waroon ci taxaw pour jël dossier bi en charge, ngeen waroon ci taxaw woo Sénégalais yépp ñun nekk derrière Pape Thiaw et tout, ngeen am ci taxawaay bu ci war, defoo leen ko. Yéen ay gaynde nañ bàyyi fële 18 personnes.
18.
Ñoo xam ne yéen ñi ëppoo leen mérite, yéen ñi nekk kii fédération sénégalaise de football.
Ñoom ñi ñu neexal nii.
Ñoom ñu nekk ci tribune yi di way, di fecc, di tëgg, di galvaniser l'équipe. Yéen ngeen sol seeni costume, tegale seeni tànk, ndég nga nekk ca tribune loge, ñooñu ñu jàpp leen. Taxawoo leen ne ñun duñ fi jógee tant que jox ñu suñuy supporters ci match football kese. Gaaw ngeen gaawantu yépp ay màggat ak ku ne jël coupe ba dugal ko ci avion ñëw fi bàyyi fa ay doomu jàmbur.
bàyyi leen fa Waruñu fa woon jóge tant que ñooñu.
Ñooñu génnuñu, defuñu ko de.
Foofu la pression bi doon neex.
Très bien, foofu la wax ji. Boo leen communiqué woon sax ci loolu ñu comprendre, mais boobu ba léegi yéen waxoo leen ci mbirum sénégalais yi, génne communiqué pour ne wéy da ngeen di tontu El Hadj Diouf. Beneen bi, yow balaa ngay feetu président fédération gàddu coupe ba jubaleeg moom Bambey.
Bambey, waaw.
Waa doomu Sénégal ya nekk Maroc nag ñoom. Et puis man li ma gën a metti mooy ñooñu couleuru Sénégal nañu sol, mais ñu takkal leen ay menottes mel ni c'est de vulgaires criminels.
Peinture seen bopp vert jaune rouge. Seen yaram
Vert jaune rouge. Yéen ngeen toog fii naan ñu ay El Hadj Diouf la mu wax engagé wu ñu, moom la engagé. Yëfu yoo xam ne amul, yëfu ñàkk fayda la loolu. Et c'est de l'irresponsabilité.
Demandé ñu ay conseil bi ñuy attaqué Maître El Hadj. Kii El Hadj Diouf mii.
Mais beneen bi moom mooy lan? Ils ont confirmé El Hadj Diouf dans le communiqué.
Oui.
Ils ont dit que yëf ya ñu ngi ciy waxtaan ak autorités yi nga xam ne ñoo ko war a jël en charge.
Kon Waa léegi kon lu ñuy weddi?
Mais lu El Hadj Diouf wax loolu du Waaw.
À la limite.
Fi may terminer, xam nga fan la? Moom mooy lii day wane, waxoon naa ko fii, nga fédération bii ñi koy jiite amuñu carrure, amuñu étoffe, amuñu personnalité pour jiite fédération bi. La preuve, qu'est-ce qui nous arrive? Nga dem ba final dëkku jàmbur, doo leen jël ay dispositions yoo xamante ne nii suñuy joueur di nga leen utal cuisinier, dàq fa marocain yeeg yépp ñu génn ca hôtel ba, ngeen ut seen cuisinier bopp. Tey Jacob nañu la mu jàpp moom mooy gars yi dañ leen a empoisonné.
Empoisonné.
Mais c'est tellement grave. Ils ont fait preuve de légèreté. Yooyu yëpp sénégalais yi dëgg seen tànk amoo loo leen ni def naan da ngeen di solde seen compte ak El Hadj Diouf, te El Hadj Diouf li mu fi def yéen da ngeen ko fi def.
Vraiment.
Ah. Boo leen di gérer loolu yéen seeni problème la, mais El Hadj Diouf moom li mu wax dëgg la, te ñun ñëpp nous sommes ay El Hadj Diouf.
Thielou mag lan moo Lan mooy def pertinence bu fekkee am na sax Communiqué waa fédération Sénégal, parce que ñu ngi ko gis nii, la Fédération sénégalaise de football tient à se démarquer totalement des propos tenus par monsieur Diouf à l'encontre de l'État du Sénégal. Loolu nan nga koy jàngatee?
Mën nuyu footballkat bu mag bi, sama mag Kempes Thiam Malika.
Kempes.
Moustapha Thiam, footballkat bu mag la ah. Parce que quand on parle de football, kii Mambay, gis nga war dafa baaxut. Parce que raxasit ndox la woon de bala caa loxoy di bëri.
Vraiment.
Mais xam nga prof du gërëm ñamu daaw. Lii nii ma liir nii. Mais y a que de la phraséologie. C'est de la phraséologie. Mais glose kese la nii lii nii. C'est une glose boo xam ne bii on ne sait pas de quoi cela retourne.
Oui, vraiment.
Li par rapport ak li El Hadj Diouf wax. C'est-à-dire que da ngeen ñuy wax El Hadj Diouf wax na dëgg wala waxul dëgg.
Vraiment.
Mais bu waxul dëgg, ngeen rétablir la vérité, ñu jàll, ngeen wax ñu, parce que li El Hadj Diouf wax loolu, man boo xoolee ñun àdduwuñ ci parce que xamuñ la ca biir. Mais comme àndewuñu réponse ba tey, damay jàpp ne loolu mu wax noonu moom mooy dëgg. Mais vraiment lii ñuy wax nii, làkk ngeen tubaab rek ba jeexal.
Ban gravité la am sax? Ñu naan la graveur et la teneur de ses propos.
Ah, ay se démarque.
Hyperbole bi ci am nii, exagération bi ci am ci propos El Hadj Diouf, man moom moo ma jaaxal quoi. Lan moo ci lan ban?
Mais vous voyez toutes les clauses de style, lu nekk hyperbole ak lu nekk figure de style ak xam nga.
Non, je sais pas, xam la moo ci am quoi. Ban figure d'insistance yi ñu andi.
Léegi Mambay, Xam nga semaine passée yaa ngi gis la moo taxoon may wax. Xam nga comme man damaa weex donc boo waxee ñu ne mi ngi waxati, xam nga gars yi, parce que Sénégal dañoo tàmm euphorie. Li xaw Maroc xoolal dafa garaaw. Yaa may dégg Mambay? Lii nii xool tey bu doon na ñoom lañ ko def waa Maroc.
Vraiment.
Yow man gisuma ci revue de presse bi journal Libération. Sànq li, mais li ci Jackson wax dafa grave.
Grave, oui.
Parce que dem ba dafa jàpp na ne moom Non, xaaral ma ñëw.
Loolu seen faute la ñoom fédération.
Non, mais jàpp na ne moom non booy naan dafa ñoo blessé ñoom Crépin dañ leen, est-ce que posone wuñu leen?
Boo tolloo benn niveau bi Parce que moom loolu lay junju.
Waaw.
Mais Mais ñi dañuy yeb waay.
Jackson loolu lay dund.
Dañ ko waxta, duñ ko waxta tey, dañ naan xuj jàkkaarloog ñoom, xool leen. Lu ñu Maroc def du yoon. Maa fi doon nekk di réciter ay leçons histoire, ay diplomatie Maroc Sénégal yooyu noonu.
Yëpp Sénégalais yi gàddu ay coupe di jëmee Bambey ak ay màgget.
Mais boo demee ci monde entier laa la wax.
Waaye
Fépp foo dem ci àdduna ba Amérique du Sud, tey lii moo nekk en débat.
Vraiment.
Avec la complicité d'une certaine presse. Boo xoolee presque, parce que man gisuma élément de langage bi ñuy tënk la moo ko waral. La moo tax lii de ñu defee wuñ ko Sénégal nii, ñu def ko débat li ñu def nii.
Vraiment.
Fédération bi na ci pat. Waa Maroc lu nekk leen match bi jaral li ñu def dafa ñaaw. Et même au plan diplomatique, pour man nga baal ba quoi, damay rafetlu suñu diggante ak Maroc ba tey, mais ñoom ñoo war a nekk ci position jéggaluñu, parce que ñoom ñoo laaj après plusieurs renvois. Fi lañ leen jox Coupe d'Afrique, ñu naan lan Ebola moo tax, ñu naan lan Ebola moo tax. Mais est-ce que ça ne frise pas le racisme? Donc ñoom ñaawtee fi am yëpp, ñoom ñoo war a am nu mu tuddati primeur def baalu àq ñoom ci li ñu def. Fi may wax ak yow nii ba tey, semaine passée maa ngi ko wax, Sénégalais fa nekk am njàqare, tiit, ñu doon jaay tëj seen place, bu ñuy dox sax dañuy làqatu. Mais fan lañ ko teg? Il faut leur appliquer la réciprocité. Ils n'ont que des intérêts ici. Suñu secteur bancaire bi yëpp marocains yi ñoo ko téye. Ba jëlaale suñu assurance bi. Boo demee Éthiopie barki démb, ñi nga xamante ne ay gan lañ foofu, dañ leen génne ci banque ak assurance, parce que domaine la yoo xam ne mën na laal sax domaine de souveraineté. Ku teewul sa secteur financier, teewoo sa économie.
Waaye Maroc sa bu amee ful lay defal boppam.
Yaa may dégg. Waaw.
Ñoom fédération Sénégal bu football bii. Ñu war a mën a am ful lay na défendre seen
Nga idéologie biy daw ci réew mi.
Soxor.
Du leen lu dul idéologie iñaan. El Hadj Diouf li mu doon dans son domaine, champion la ci. Youssou Ndour dans son domaine, champion la ci.
Ay kàngam
Yow Mame Mbaye dans ton domaine champion nga ci. Yow sa dans ton domaine champion nga ci. Dafa am ñoo xam ne xam nga ñoom lan la, ñoom nekkul champion ci dara. Ne kenn du nekk champion. Li mooy lan? Mais en leen soxor kese la fay niru. Soxor kese la fay niru. Idéologie soxor baaxut. El Hadj Diouf ni mu wax, man waxam bi mun naa ko déggee nu nekk maccam ndimb la, am na lu ci neex, am na lu ci naqari. Xam nga bu ne ñun ñoo mag état, yow loolu da nga koy waxee, doo toog ba si yàgg ne man maay état, waaye kii état la.
Ah waaw, tamit nit toog nit toogu fi ne maa moom réew mi.
Mais Youssou Ndour.
Vraiment.
Mais Waaye ma ne Ma ne.
Xam lu mu fi waxoon dana maa maay borom réew mi. Waaw, comme moom moo mën a nekk borom réew mi nag, El Hadj Diouf mi fi andi kum nag waru kaa mën a doon.
Youssou Ndour bu doon sax état.
Non, Sénégal neex na.
Non, mais officiellement sax Youssou Ndour moom ak état Sénégal. Youssou Ndour il est de 59, état bi 60 la. Mais loolu waxin la. El Hadj Diouf li mu muyee la maillot du Sénégal, kam moo mën a taxaw naan Sénégal kii El Hadj Diouf du patriote? Loolu kenn mënu ko wax, xam nga, parce que wax ji dégg na laaj. Peut-être xam nga mun nga ko woo sax, bon nga kii ko quoi, xam nga am noo waxtaanee ak moom, mu def benn communiqué rek ne waxewu ma ko woon nii. Mais am na loo xam ne daal baaxul. Victoire bi neex na ba pare.
Bu leen ko salteel, parce que yéen a mujj supporter équipe bi sax, seetu naa ko nag ci kii bi.
Vraiment.
Toog ngeen lu yàgg Sénégal di gagné, ngeen ne pat. Dafa mel ni sax am na ñoo xam ne est-ce que victoire bi neex na leen. Nañ ko wax fii.
Waaye dama ne.
Yaa may dégg, nañ ko wax fii. Ablaye Sow, ma jeexalee ci moom. Vous êtes un ancien ministre de la République. Keroog maa ko gis mu jël siis di ko jox ay sama xarit bi, nu mu tuddati sax, ah vraiment, xam nga loolu tout ça.
Nan la tuddati waaye Touba bi?
Ablaye Sow mi la moo tax muy daw, war nañ ko poser question bi ah.
Non, moo ko Ablaye Fall yëpp lan nañuy daw ba ñuy pondre ce communiqué.
Et puis politiquement, xam nga moom parti yëpp la def. Am na fu mu bokkoon balaa mu ñëw Parti démocratique sénégalais. Yaa may dégg, wëlbatiku lu ñaan damul ndigu jaan. Après jógee foofu dem ko ci Macky Sall. Tay déggatuñ ko mu daan waxee ni mu daan waxee. Ah, lii lépp la, mais nañ may jàmm El Hadj Diouf nag, bàyyi leen waaj ngeen toppee mel ni weñu mango toppee
El Hadji Ousseynou Diouf, El Hadji Ousseynou Diouf, bu fekkee daf leen di xatal si nu muy àndeex joueur yooyu, da ngeen ko koy oo, da ngeen di oo ngeen wax ko ne.
Non, loolu xatalu leen.
Mais moom laa bëgg bu fekkee.
Xatalu leen de.
Mais nañ ko ko wax.
Yëfu tàppet moom moo ci am ak am yu ñuy ragal.
Parce que boo seetee ba si biir ñoom, El Hadji Ousseynou Diouf, yow moom Abdoulaye Fall mi président fédération bi, mais njariñ lu mu amal équipe bi ñoom, est-ce que amal nañ ko?
Amuñu ko.
Bi match bi naree yàqu, Sadio Mané bokk na ci ñu mu woo.
moom la
Demul ci fédération bi, dana leen ndax dañuy démarrer, ndax dañuy duggaat ci terrain bi. El Hadji Ousseynou Diouf bokk na si ñu mu oo, demandé ko conseil, mu ne leen delluwaat leen ci terrain bi.
Bien sûr.
Kooku moom bokk na si ñuy sauver tey match bi.
Waaye.